Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy nga xam ne moo fi nekk Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, su borom Yàlla yàggal ko fi waaye ca wéral ko lool ba naa li yéene liggéey Sëñ Tuubaa mu def ci lu kawe njortam. Di ñaanal Serigne Cheikh Madina moom Serigne Mbacké Madina, ñaan sunu borom subhanahu wa taala toogaay bii mu toog ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha, sunu borom Yàlla defal ko kattan, defal ko wér, dolli ko tawfeex ba li mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gi yéene woon mu àggale ko ba naal naali boppam ci daraja Sëñ Touba. Nu am mbégte mu baax nag xëy si fii tey samedi le 8 novembre 2025 ci tooli Koumpentoum yi nga xam ne Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké moo ko sancoon, doon fi liggéeyal Yàlla, doon fi liggéeyal Sëñ Touba, doon fi tërbiya ak di fi jàngale alxuraan. Fas yéene àggale liggéey bii mu naaloon ca bàyyi ko fi wuy ji sunu borom subhaanahu wa taala, dëkkaale ji ak Seexuna Seex Ahmadul Xaddim. Ñu xëy si fi tey jii fas yéene ànd ak mboolem bokki jullit yi, mboolem bokki taalibe yi, mboolem wëlër yi ak am di jàmm yi, ñëpp ñu ngi leen di xaar ci tool yi tey jii. Ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey ko mu àgg, ñu jébbal ko njaboot gi nga xam ne moo la Cheikh Amadou Mokhtar bàyyi. Loolu nag bu ñu ko waxee mën nañoo tudd ay tur yu bari, ndax biñ nekkee ci wàccaay bi mboolem koo xam ni am lente wan nga ak sëriñ bi, dem nañu ci yow, soññi la liggéey bi, waxtaan ci ak yow, nga wax ñu ne am nga ci pas-pas, am nga ci yéene, fas nga ko yéene ànd ak noonu. Ñenn ñi joxe nañ seeni wërsëg seen kem lay kattan, ñenn ñi joxe nañ seeni daamar seen kem lay kattan, ñenn ñi fas nañ yéene ànd ak ñoom ci seeni jëmm ak seeni njaboot. Gëm nañu ni noonu la ñu ko wax, noonu lañ koy jëfe, ndax Serigne Touba rek leen ñor, ci Serigne Touba dong la ñu àndee ak Cheikh Amadou Mokhtar. Kon daal ñoo ngi leen di xamal ni noo ngi fii ci Koumpentoum tey jii di samedi dëppoo ak 8 fan ci weeru novembre 2025. Fas nañ yéene képp koo xamante bii ni am nga pas-pasum ñëw fii ci tool yi fekk nu fi, ñoo ngi Yàlla indi la nga egg ak jàmm. Ñu ñaan liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim, àggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ci yitte ji fi waaye indi woon, ñu ngi ñaan boo egsee suñu borom saafara ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Suñu demee ba ca jeexital ba nag dañ leen indil kaddu sëriñ bi, kaddu ñaan yi ak kaddu yeewe yi, ndax njot nañu ni ñu gisee mbooloo mi ak ni ñu mobilisé woo liggéey bi lépp, njot naan dina mën a pare tey ci samedi ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
صلاة سر العرش العظيم سمدي على النبي وآله والأمة رد مكائد العدا إلى العدا يا من أباني بموجل العدا أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارة لساب مؤمنة مدى لكل محسن ومحسنة على بسارة ترى مستحسنا وجل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من مدى يقول كن يكوني يا من يكون منا لم تكني ناجيتك اليوم بحمد وشكر للمؤمنين يا ولي يا شكور يقول لي كن فيكون هادي منك بلا حقد ولا تهادي نفيت إبليس لخير أبدا في شهر وكل من لم يعبدا وجه لمن قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مجيل من لم يسلموا كمن لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل إجابة يساسع الأعداء إلى سواهم سرمدا وداء. نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن. حفيظ الأمة خير مرسلين عن الذين كفروا بالرسل. قل لهم نصرا عزيزا عاجلا وبشرنهم عاجلا وآجلا. قل لسوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد. أغني سوي الإسلام عن ركوني إلى إلىك واني سكوني. على النبي والرسول المنتهى صل وسلم يا مبيد من جاء للمنتقى والآل وصحبه الكرام. أوصل سلامك وجودي بالمرام. يا من له الخلق كما له الأمور. يا مغنيا أغنيتني عن الدميم. ناديتك اليوم وأمس راجيا ولي غديت دون شك ماديا. أوصل لأمة النبي أحمدا مسليا عليه في من همدا. نصرا عزيزا يشمل الكبار مع صغار لهم من بارا. سن الحديث والفروع كالكتاب عن الذين امتنوا من المدام. رافع برفع الكتاب والفروع مع الحديث سعى سابرون. أعطيتني الجميع دون سلبي ولي تقود سول وقت طلبي. لأرسل الذي أريد وانفعي بي الورى يا مهديا عن مدفعي. ما ابتغى در لي بالمنتقى وخدت لي ما وده سوى التقى. وجهت لي ما لا يزال عجبا في أبد لسانه نجبا. مددت لي مدد من لا يخفى عليه شيء جدت لي بالأعفى. نفيت كل من خلاني فهرا لما يسوء دواما ساكرا. يا الله يا رحمن يا بشير قادر يا رحيم يا نسير. نجيت من بي يتعلق معا من الشياطين فسور يسمع. وجهت سوري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأزمان. كرمني في مولي وبلدي مكرم بالأمن سفى خلدي. أكرمني الرحمن إكراما كفى كليتي در وفيدي وكفى. ناديت ربي بسار رمضان سر الأمان والمنى والفيدان. حمدت أمنا يسوق سرمدا لخيرنا إبليس سوقا أكمدا. قلوب جملة العدا توجهت لخير در والمنى لوجهات. قلوب جملة الذين أبلغوا ليتوجه المنجوى إلى الذين ظلموني قالوا نعم درتي كذاك الكمل. عن الدم درتي والبلوى بفضل مؤمن يقاده بلا معاداة ولا عتاب. ناجيت تناجي تكريمي ولم يزل بنافع الكريم. إليه وجهت هنا خطابا مع اليقين وفؤاد تابا. نصرتني فإنك النسير، مع تعيبي إنك البصير. زمن قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيدان. رددت لي في الذي أحببت لي وجانب الأذى سببت. أجبتني جواب من تعالى عن سنة وقلت الانفعالا. لوجهك الكريم أوصل الرجاء للمؤمنين والتحقق الرجاء. مسليا مسلما على النبي بشير كل أقرب وأجنبي. ولي يهاب للمسلمين فرحا يا من ما عن الأذى وترعى. ما ما علي مر من بلاء يا من جميع خدمي تقبلا. نجي على المصطفى بعد الصلاة مع سلام من هداهم الغلام. يزل بالذي تسرى فكل ما يتدان يسرى. نجاك عبدك الخديم عبدك مرتجيا نيل المنى من عندك. فاز الذين سيدوا بالخير وما من لم يسعدوا بدير. أكرمت الأبرار بالنعيم وكبت الفجار في الجحيم. زيغ الذين تركوا العبادة لنار من لم يطع أبدا. طيب من أراد أن ينقل ما أبرمه من ديته لم يدما. جزاء من بارز ذا العرش بكاء فكل من أبكاه ذو كرسي بكى. إن الذين كفروا وامتنعوا من توبة رأوا جزاء ما صنعوا. بطونهم سكنها الأقارب والكل منهم من سبيل سارب. للمسلمين ولكل المسلمات نور الذي أذهب أهل الظلمات. هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرون مخلدون. مناهم تووا بلا زلاب والكل بالبشر ذو انقلاب. رجاؤهم محقق وملك في أبد ما لا يراه ملك. بناؤهم يعلو وليس ينسفل أما مبارس عليه فمنسفل. بالله آمنوا وأسلموا معا ولتحسنوا لوجه باق الحمام. هو الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأسماء. مني له أنفع حمد وشكور ساخدمة للمصطفى عبد الشكور. فارقت جملة من المباح لمن كفاني سوي.
Fàttali li ma leen daa fàttali rek.
Nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk.
Muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Nee na mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Daw tere yi.
Te daw tere yi.
Góorgóorlu ci ndigal yi.
Góorgóorlu itam ci ndigal yi.
Loolu moo fi am, moo am solo.
Nee na loolu rek moo am solo.
Jaamu Yàlla ci am solo.
Nee na àdduna jaamu Yàlla rek ci am solo.
Ak liggéey.
Ak liggéey. Nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la.
Moo gañ ci àddina, gañ la ci àllaaxira.
Nee na gañe na la ci àdduna, gañe na la ci àllaaxira.
Kon nag nan maase góorgóorlu yi.
Nee na kon nag nañ maase góorgóorlu ci.
Moom laay digal sama bopp, leen ko digal.
Nee na moom lay digal boppam dinu ko digal.
Kon nañ ci fas yéene jàpp, góorgóorlu ci,
Nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci.
sàmm sunu taalibe yi.
Te sàmm itam sunu taalube.
Amul nag luñ ko fayee, waaye nag waaye man maa ngi koy sant di ko gërëm. Fàttee ma ko nag, fàttee ma ko benn yoon. Dong yi nekk si daara ji ñëpp, yal nañ fi nekk lañ fi bëgg, yal nañ ko fi fekk si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Képp ku fi ñëw, yal na sa xol sedd si bi ngay dellu. Démb nag xéewal mënut a passé ngay dem si ab liggéey, Yàlla suñu borom di la sotti ay xéewal. Loolu nag moom bu ñu fi jógee, yàlla na si xéewal topp si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kàttanu Yàlla ak mbaaxam, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yëg-yëg bi nag moom yëg-yëg bu kawe la, yëg-yëg bu kawe la, ndax tool liñ ciy ñëwee yéene xam li ci sëñ bi daan daj, mun daan fekk ci keppaaram ñuy xam ci li ñu ci daan daj. Ñun mbooloo mi muy ndongo yi ak daayira bi nga xam ne daanaka njaboot sëñ bi lan. Waaw, xam nañ lu bëree bëri sëñ daayira lañ, waaye nag njaboot sëñ bi lañ, xam nañ lu bëree bëri ci kër gi. Ñu xam li ci sëñ bi daan daj ak li mu ci daan def lépp. Ñun ñu jóg am yëg-yëg boobu, dajale li nu am mu néew ak ñu bëri ak ñu di jàppale ñëpp, yëpp dañ ci dikk, ñi ci jàpp ñëpp moo ndax moo yor lépp. Waaw, ñu àndandoo ñëw ci tool yi. Biñ ñëwee te it suñu borom defal nañu tawfeex, ndax ku ne xam ne fii ndéqi mi metti na, waaye tawfeex ji si saa borom def, gerte gi da daan ruus suuf, waaye ban ne suba lañ koy deq, suñu borom daf ñu fee wàcceel ab taw, ab taw boo xam ne weesuwut dig-digal bii ñu nekk, taw bi soriwut, dig-digal bii ñu nekk fi la ko suñu borom wàcc, muy ak jàppandal goo xam ne suñu borom jàpp na ci, jàppale na ko ci tool yi. Yëg-yëg bi nag yëg-yëg bu kawe la, ndax mbooloo mi ni ñu ñëwee bett nañu. Waaw, te it xéewal it macha allah doy na. Waaw, kon daal moom tool yi mi ngi nii sori na nag, ñu ngi ci. Waaw, waaye di ci dàkk bëgg-bëgg sëñ bi rek. Waaw. Waaw, lii ma gis moom jàpp leen àgg, ndax ñi ngi xëy 7 heures lañ xëy nekk ci fi ne xaaj na, tool yi fi ne xaaj na, te yaakaar naa ñu ngi ci 11 heures nangam. Waaw, kon jort nañ ne buñ ci demee balaa 5 heures dana tool yi dana mat, buñ amul benn gàllankoor. Waaw, loolu nag li ko waral mooy li ma la njëkk a wax, muy yéene ji ñu jiital, nga xam ne Baye Ahmadou Ba daan wax naan mbooloo mi liggéeyul, pas-pas mooy liggéey. Ñun dañoo ñëwee pas-pas, ñëwee suñu moyen, moo tax Yàlla dimbalee ñu dimbali, ndax yéene rek lañ jógee. Waaw, moo tax yëf yi oyof ci ñun nii lool. Waaye li nga wax nii am na, ndax liggéey bi ñii am na ñu fi daan ñëw doon mbooloo, muy mbooloo mi ñu fekk daan ñëw, waaye mosaan yi def li man ñoom it wax dëgg Yàlla daal di dem. Waaw, waaye nii mu mel nii tey moom mosu koo mel. Li ko waral nag mooy sunu yéene ndeysaan ak ki demit, ki dem cër bi amoon suñu borom, nga xam ne ñoom buñ dëddoo di nekk ay nit ñu baax, lépp loo leen taxawal seen ginnaaw suñu borom dalay gunge ci loolu. Waaw, ndax fii buñ ko mësaa deq gerte gi day ruus, te waaw, te tey gerte gi ruusut ndax taw bi moo ko waral. Waaw, kon daal côté boobu moom noonu la demee, mbooloom daana gën a ëpp lii, waaye pas-pas bi moo desoon. Waaye ñun ñii ko bokk yéene lañ ko, yéene lañ fi ñëwee, muy daayira yi ak ndongo yi. Waaw, jàmbaare lool nag. Waaw, dongo yooyu nag jàmbaar lañ, muy ñi nga xam ne moom ñoo doon gunge sëñ bi, ñooy malaaka yi sëñ, ñoo doon gunge sëñ bi tool bi, ñoom ñoo fi nekkoon. Te tool bi yaatu yaatu ñoom ñoo ko bay, te matuñu juróomi nit. Kon waaw, matuñu juróomi nit. Waaw, tool bi it gis ngeen ni mu setee, mosu koo sete, mosu sa mel nii, ndax boo masaa ñëw ñax mi moo lay tiim. Waaye ñoom ñooy matuñu juróomi nit. Waaye ñooñu ñu jara jaajëfal lañ, ndax li ci metti woon lépp ñoom ñoo ko doon def. Waaw, kon loolu nga dugal noonu am na solo. Waaw, kon ñoom it ñu ngi leen di ñaan suñu borom may leen ngërëm lu sell, ndax ñoom mën nañu laq nañ ngërëmu sëñ bi, ndax ñoo àndoon ak sëñ bi ba gisatuñ ko. Waaw, di santaale ñi nga xam ne dañoo wàcc nekkoon ci daara ji wàcc, ci mel ne classe gi ñëpp daara ji la nekkoon, nekk fi nekkin wu rafet, benn wàccee taxuñ ñu bàyyi daara ji. Waaw, yëfi sëñ bi ñor leen, loo leen ci wax te di ko teg fu leer dana leen ñor. Waaw, te liñ leen di laaj lépp fu leer lañ koy teg, lu ci am incha allah dana leen ko leeralal. Waaw, di gën a santaat bu baax a baax a baax a baax, di gën a santaat bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla ñu eggale ko ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm. Waaw, ñu leen sant bu baax a baax a baax.
Yi nga xamante ni Yàlla def na sëñ bi moo ko fi sampoon. Ginnaaw bi ko fi sëñ bi sampee nag, ak yéene jim ci amoon ak pësteef bi ak bëgg a tàggat taalibe yi, moo taxoon mu jël tool bi andi ko fii ci Koumpentoum. Mu doonoon tool yoo xam ni nag sëñ bi da cee amoon yéene lool, amoon ci taxawaay. Tey ji Yàlla suñ borom def sëñ bi wuyu ji suñ borom. Waaye nag ci nii nga xamante ni ci la ko Yàlla suñ borom jëlee, mbooloo mi daje fi ak taalibe yi ci fas yéene liggéey mottali yéene sëñ bi. Ndax amoon na yéene joo xamante ni ci tool bi Léppam yitteem la woon te doy wu ko woon lu dul ak jaamu Yàlla. Ginnaaw bi fi sëriñ bi bàyyee ko nag, mbokki donga yi ak ñi nga xamante ni ñoo jaaroon ci kër sëñ bi tey ñoo takku ñëw di ko àggaleel naal bii mu amoon. Moo tax nag tey nga gis ñu ci tool bi nii ñu doxe ko doxin woo xamante ni jàpp naa ne sëñ bi bu ko fekke woon tamit xolam dana sedd te dana xam ne yéen a ji mën na. Ndax sëriñ bi bëggul lu dul liggéey ak jaamu Yàlla. Loolu jamono ji nga xam ne ñi ngi nekk ci kër gi, sëñ bi heure bu ñu masaan a soññ wala mu ñuy sant dara, lam ñuy njëkk a wax ni ngeen fonk jaamu Yàlla, fonk seeni waajur te fonk liggéey. Kon sëriñ bi mi ngi woon ci yoonu liggéey woo xam ne nii lii ku ko gis dana xam ne sëriñ bi caaxaanut. Ndax Touba Koumpentoum ni mu toll ku ko gis xam ne sori na ci ay kilomètres. Ñu daw ko tey ba yegg si fii, sëñ bi jël tool bi def ko fii. Kon bëggutoon lu dul jaamu Yàlla ak am taxawaay ci réew mi, taxawaay boo xam ni taxawaayu kilifa lay doon. Moo tax tey sëriñ bi def lu mel nii, ñu jàppoon tool bi, taalibe ak ñëpp daje fi. Moo waral mbooloo mi daje ñu fas yéene liggéey tool bi. Liggéey bii nag sedd na xol. Xam naa kay lenn rek ñu ci xaw a marqué tuuti mooy ñàkk a fekkeek sëñ bi, te loolu moom dogalu sëñ borom la. Ndax sëñ borom moom mooy xool la ko neex mu def ko, fa xaalu li ma yurit. Kon nag ginnaaw dogalu sëñ borom la te mooy dogal, dañuy gëm ne dogal la. Waaye nag bu doon ñun ak suñ sago, sëriñ bi fekke lii ñu def. Ndax jàpp naa ne nii ñu ko taxawoo ak nii ñu ko def, bu ko fekkoon xolam dana sedd lool, ndax sëñ bi mës a am lu dul tool. Yitteem yëpp tool la, ndax da caa rayoon bàyyam muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Tey jii nag ñu ñëw teewal ko fi di ko liggéeyal liggéey bi. Kon ñi mënuñu lu dul sant ñi fi teew rek tey gërëm, te xam ne liggéeyu Pastef la. Mbooloo mi ñëw nañ te ni ko sëñ bi daan taxawoo lépp, boo xoolee tey lépp teewe nañ ko ci liggéeyu sëriñ bi. Kon sëriñ bi yéene ji mu ci amoon mel na ñi ngi motli lépp, di sant ñëpp tey gërëm.
Muy yëg-yëg ba ñu amoon ba ñuy waaj pour ñëw, ñu daje ñetti yoon te yow mi nga bokk ci. Yëg-yëg ba ñu amoon bañ dikkee dañoo am yëg-yëg bu ko ëpp fuuf ngir liñ fi fekk daal kawe suñ njort. Ndax ñun dañoo am benn slogan bu ñu defoon, Pastef pas-pas yitte, moom lañ defoon slogan pour indi ko. Waaye biñ dikkee fii ñun luñ fi fekk sax daa ëpp Pastef, daa ëpp pas-pas, daa ëpp yitte. Ndax ñu ngi doon wax noonu tool bi bu àggut dañuy fanaan àggale ko. Loolu lañ doon mébét ak a niseer naan moom bu àggul moom buñ fanaanee buñ xëyee rek dañ koy àggale. Waaye suñu yéene bu àggee ci benn fan bi moo ñu gënal. Yàlla mi def nag nit ki saa boo laa boo Pastef ca la ngay wut di ko bëgg, suñ borom daana la defal lu kawe sa njort. Waaye sëñ Tuubaa nag jëme ko ci dafa dàqati ci lu ne, jëme sëñ Tuubaa Pastef dafa dàqati, ndax moom daa neex a liggéeyal. Saa boo ko yéenee liggéeyal ci Pastef ak pas-pas ak yitte ju sell rek ne bëreet jëm ci rek da lay gàttatu ak ay moyens yoo xam ne day kawe sa njort. Waaye liggéey bi liñ fi fekk ak liñ waaye woon ñëw, ñun li ñu am dañoo dafa kawe suñu njort, dafa kawe suñu njort lool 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 lool. Ndax ñu ngi doon wax naan bu àggut buñ xëyee àggale ko, te ñun ñuy wax laaj ñi ngi xalaat sax ndax journée bi dana jeexam déet. Ñi ngi toll ci ay midi et quelque, une heure moins, ñu naan ndax dana àgg 15 heures, dañu àgg ay 14 heures. Loolu kon day mel ni sëñ Tuubaa daal nañ ko gën a bàyyi xel, nañ gën a bàyyi xel suñ bopp, gën a bàyyi xel sëñ Tuubaa mi nga xam ne dañoo jaayante ak moom te saa borom jox ko lépp, ñu doon ci njabootam. Jamono nag bari nay melokaan ci boo nee bëri jëm bëgg a def liggéey yu bari da nga ko dégg ngir melow jamono, waaye ku mos cafka gi ci nekk ci liggéey sëñ Tuubaa, wallaahi fuñ ko mën a wootee da nga dem wuy ci. Yëg naa ci daal yëg-yëg goo xam ne si sama xol ni mu feese, li ma yéenee di wax ko sama xel dana muuru, ndax sama xol bu sedd moom mooy muur xel mi ba li ma yéenee wax du ma ko mën a wax lépp. Ndax li sëñ Mbay Falloo di wax radiyallahu anhu nee na téeméeri till su ñu amee jëwriñ gaynde jëfi gaynde rek la ñuy jëf, waaye téeméeri gaynde bu ñu amee jëwriñu till jëfi till rek la ñuy jëf. Sëñ bi nag damaa jiitu loon boole woon ma ak ñoom, ñenn ñu not ci sama ron ba Yàlla dogal ñi jóge ci daara ji bàyyi ma fi, ñenn ñi ma jóge ci daara ji bàyyi leen fi, waaye teewul nag sëñ bi dama jiital ci ñu ànd ci liggéey bépp. Lii nag sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké amoon ci yéene lool nag ci ren ji ci gerte gi ndéq mi, far Yàlla mi dara tewul nag yëfi fekk ko fi. Bi mu demee nag ñun dongo ji ñu daal di jël yéene jooju mottali ko, daal koy ànd ak yéen ñi nga xam ne yéenay daayira bi kër sëñ Ahmadou Mokhtar di taawoon fii sabilillahi, fekk si ñi nga xam fekk si ñi nga xam ne ñoo ko daan taxawee. Li ci gën a yéeme te gën ci pëseefu mooy sëñ bi moo daan fere lépp ci coono yu bari nag, waaye dongo yi ak daayira bi dañoo takkatoo daana lañ fay jëfandikoo ñoom ñoo koy génne seen poos, tëj seen i bitik, tëj seen i kër, ànd ak seen i soxna seen i njaboot ñëw ci tool yi.
Loolu moom lu ma marqué lool lool. Donc yëpp mobilisé na ku ma sa jaar ci daara Sëñ Ahmadou Mokhtar rek ñëw nga te génn nga sa ñaq def ci te yaa ngi ci tool yi. Sa liggéey téye arrêté nga ko, génn nga sa ñaq def ci ba tey aussi nga ñëw ci tool yi di liggéey. Ñoom ñëpp nag ay benn benn yi ma laaj ñoo am ngànt, waaye bu doon ne 100 la mën nañoo xam ne 95 ñëw nañ. Kon li ñëwut mutul sax 0,% Kon loolu mees na ko muñ ci li ñëw. Li ma ci dolli comme soññee mooy ñoom Sëñ Ahmadu wàccoo na ak ñoom, ndax li war a def ci ñoom lépp def na ko. Ñenn ñi moom lañ leen tudde, ñenn ñi seen bàyyi nekk nu wóllëre jël leen yóbbal leen ngir xeemeem teefu lim jëlee sëñ Mourou Moussa mu defal ko, mu defal leen ko njabootam yi mu leen jox. Ñooñu ne ci daara ji ba jóge fi, kenn ku ne macha allah, kenn ku ne yaa ngi ci dara. Xam nañ ne jóge na fi, waaye jógewu fi, ndax bàyyi na fi lépp. Moom jëmm ji làqu na nag, waaye yem fi bàyyi woon nga xam mébi doon moo des fi ngir mu ay muy liggéey bi mi ngi fi. Kon nag ni soññee ñu ñëw nii ci liggéey bi, nan xam ne lii war na leen a soññ ci ne xam ne kin doon jëfal moom jëmm ji làqu na, waaye léppam mi ngi fi des. Nañ ko gën a téye nag bu baax, ndax lii ab kii la nu koy sax ab chaîne la bu ñu boolewaat ngir ñu téyeer suñu bopp te xam ne lu ñu bëgg a def war nañ ko mën a def. Te yow yaakaar naa xam nga ci dara, ndax biñ ñee nañ cotisé liñ cotisé loolu moom wax dëgg yàlla yéen xam ngeen ne ak njàmbaar feeñ ci, te loolu lépp pas-pas yitte moo ko def. Non seulement yemuñ ci, waaye ñu ñëw nag bett seenu ñaq bàyyi seen liggéey, loolu lu rëy la. Kon nag nañ gën a jajjuwaat ci xam ne kin doon liggéeyal naxu leen. Pësteef biñ ci wane ay yitte yiñ ci wane moom nii mu mel gën ne mel, te personnel bi ren la gën a néew, mooy it ren la gën a néew aussi. Nga xam ne yàlla ku sew ay mbir la, te rëy la ko nag, te dëgër la ko it, te kawe la ko. Ndax yoolu ji lay la fi ne woy jël naxaar fi leer yox ji xay mi ne woy yox may mi ne ay yàlla day jël lëndëm dugal ci leer, jël leer dugal ci lëndëm, jël luy dund dugal ci biir luy dee. Noonu la yàlla mbiram di defee. Tool yi ren personnel bi ni néewee, jiw yi ni mu baree ak tool yi ni mu mel ni mu yaatoo, mbooloo mi ñëpp wuy si amoon tiitaange ci yaakaar ne daañu fanaan ñaari fan, benn fan biñ koy liggéey sax ñu jàpp ne du mat. Loolu pësteef la, ndax Touba Koumpentoum sori na, tey ndéq neexut gaawut, ndéq neexut gaawut. Ñetteel ba ca tege mooy àll la cundum, du dëkk àll la cundum boo xam si da nga naan àll bi cundum mooy yoo manqué da ngay génn da xaat ay kilomètres lijjanti ko dikk ñëwaat. Waaye loolu pas-pas day tax yooyu noonu sawxu bi ngay am, cofeel gi, mbégte mi ngay am doo ko yëg. Te loolu man gis naa ko barki démb ba bañ tàmbalee ba léegi gis naa ko ci yéen. Waaye alhamdulilahi rabbil alamina, yéen dongo yi nga xam ne yéen a newoon ci tool yi di ko liggéey, ah li ngeen fi doon wut am ngeen ko, waaye nag mottali wóllëre ngeen dese, wóllëre gi na ngeen ko gën a sàmm. Wa man awfa bi ma aada Allah alayhi fa sunuti ajran asiman, ah wa man nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi. Wóllëre daal ku ko matale suñu borom diggée na ci aw yiw rëy woo xam si da faaw nga jot ci, waaye ku ko fecc it sa bopp rek nga koy def, la ci suñu borom diggée rek mu xañ la ko. Kon nag yéen mottali wóllëre moo la ci def, wóllëre gi nag na gën a mat te gën a rafet, ndax wóllëre ginnaaw lay féete. Loolu mooy sëñ moo li ma doon soññee démb, yàlla may wut dara day jaay, te sëñ Tuubaa nee na yàlla am na lu muy jaay loolu njëg gi nanguwut joxe lii desa lii. Moo tax ma ne yàlla bu la namalee mbir da la koy wutale sabab, ndax li tax ku ñëw ci tool yi rek mos nga cib coono, ñu ku fi ñëw nag mos nga coono, coono boo xam si moom mu néew mu bari waaye mos nga ko. Coono boobu nag suñ borom am na lu mu la bëgg a jëf loo xam si da koy jaay, moo tax mu mosal leen coono boobu. Ñëpp dikk nag tiit, tool yi wow na, tey ndéqi neexut te naqari naa naqari naa naqari na. Yàlla suñ borom jaar feek taw boo xam si ñun ñi dañoo tawte ba suñu yéree ñu weer ko, nga xam ne biñ xëyee ndéq mi buñ ci waroon a def 4 heures de temps 2 heures de temps lañ ciy def. Kon far ngir suñ borom moo ko nooylaat ba mu nooy, ngir nag yërmaane jum am ci ñun, ngir suñ pësteef ak suñ yitte ak suñ pas-pas. Moo tax suñ borom ku mat di bàyyi xel la, ku mat a bàyyi xel la nag. Waaye nag loo jëmee ci Sëñ Tuubaa, dama ko waxoon, loo jëmee ci Sëñ Tuubaa ni muy sakkane ni muy duune, li feeñ ci, li feeñ ci. Démb duñ doon tiit naan buñ xëyee fañ borom ngoon gi mu jaar feek taw bu bari nooyal suuf si bam nooy, gerte gi macha allah li waroon des suuf lépp génn na. Waaye bu tawutoon moom gerte gi li des suuf dana bari lool, ndax lañ njëkk a déqi noonu la mel, ndax engrais bi moo ñoroo gerte gi ba muy ruus, nga xam ne woowee rek day ruus. Waaye nag tooyaay gi tax na gooñ yi dara desu ci suuf, doom yi lépp génn ci biti. Tey dajale bi gaaw na, dagg mi gaaw na.
Loolu nag yërmande la juñu suñ borom beral defal ñu ko ngir yéene ji ne amoon ci ak positif bi ak pas-pas bi ñu amoon. Waaye nag macha Allah tabaaraka wa taala, ñi dikk daal nañ xam ne danañ yokk te danañ ko yëg, ndax kin koy liggéeyal Sëñ Tuubaa la waxoon naan loolu ñu naan saama mënu kanam man ginnaaw mii saama bokku ci, saama mi mën na kanam man ginnaaw. Man de bu ma dëddoo sama njaboot gi képp ku leen teral maa lay teral, waaye ku leen tooñ maa leen di fayul. Daane sama gët yaa nga jàkk ci ñoom. Loolu moom Sëñ Tuubaa ko waxoon. Baye Moussa Gueye nettali na ko ma dégg. Sëñ Tuubaa nee loolu ñu naan saama mënu kanam man ginnaaw mii saama bokku ci. Man sama njaboot bu ma dëddoo ku leen teral maa lay teral fayal la, ku leen def naka sut noonu maa leen di fayul. Kon nag ndokk bañ bokkee ci ñii teral njabootu Sëñ Tuubaa gi di leen liggéeyal. Yàlla bu ñu ci dara mooy nag Yàlla lépp di ngëneel di tawfeex ci noonu. Sëñ waaw loolu ci laa jëm si. Sëñ Bada Diop, yow mi nga xam ne yaa bàyyi Touba fu sori fa, bàyyi ay privilèges yu bari yoo waroon a am tey jii, nga daal di ñëw jaayanteeg Cheikh Moustapha, jaayanteeg Sëñ Ahmadou Mokhtar. Ñi ngi ñaan sa site bii Yàlla nañ ko dégg ci international, ci adduna bi yëpp. Barke Cheikhul Khadim, li nga bëgg ci moyen te di ko fas sa xol te di jaaxle naan fu ma koy jëlee, Yàlla na ci Yàlla betteeg ngëneel loo xam si nit ay jënd lépp indil la ko te doo ci doon dara. Ne Yàlla day am na, Yàlla moom moo yore ngëneelam rek di joxe ngëneel Yàlla yooyu jomb la. Kon Yàlla na ci Yàlla jox lu kawe sa njort. Tey yaakaar na ci rafet njort ne bu ren ji déwén ci heure bii le 9 novembre, le 8 novembre bii nii di samedi tey, bu dee sawee ci déwén da nga ko xam, da nga yokk, da nga ko yëg incha Allahu tabaaraka. Ndax ki nga koy defal mën na ko. Sëñ Mouri mii xam na ci dara, sëñ Ahmadou Mokhtar aka man boppam, aka man boppam te man nag nitam looli nag. Kon nag ñi ngi ñaan suñ borom rek Yàlla la yokk, Yàlla na nga ko yëg ci daraja Cheikh Mamadou Moustapha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.